Ñun saa yoo yëgee ni sëriñ bi agsi na tey ci yow, nit làmp nga xool mu leer naññ ba nga gis fa dëgg yam. Soo delloo seen kër fa saasa rek di nga yëg ni defal na la loo mënalul sa bopp, defal na la loo sa ay bokk mënalul. Kon ñun li nu jàpp mooy bu murit yi santee sëñ Tuubaa 10 yoon, ñun war nañ ko sant 50,000 yoon. Kon dañ leen a woo fii tey, ku yaakaar ne dañ koo woo ngir mu dimbale ñu ci màggalu Tuubaa, ñoo ngi koy xamal ne ko jéggal nañ ko. Ku yaakaar ne dañ laa woo ngir nga jàppale ñu ci màggalu sëñ Tuubaa gii, jéggal nañ la. Bay wéy na mbuus, gone yi dem nañ, lépp mën nañ ko. Bu dee borom société bu la fekkoon nga doon sponsorisé yeneen xew-xew, dellu ca, wala nga daw si dab murit yi ñu yóbbu la. Su fekkee commerçant nga woon daan dugal sa alal ci leneen, fàtte woon sëñ Tuubaa, sëñ bi bett na la, feeñaat na ci gone yu ndaw. Màggal gi li ci war man nan ko. Soo dee boromum réew wala ngay bitim réew, aada ji ak ndonal sëñ Tuubaa lii moo nu gënal li ñuy ngere, bëggunu ko. Soo dee borom alal ñu di la ko tuddee, jàppal ni yaay jàppe nañ la ki nga xam ne yaa gën a néew la ci àdduna, ndax kat sëñ bi sàkk na kuréel boo xam ne.